Àndandoo ak Ndiaye Bale dem ci ligue professionnelle bu football. Occasion la boo xamee ni nee nga da ngay waxtaan ci salaire footballeur yi.
Waaw, dañoo seq waxtaan ak ñoom, ñenn ñi nga xam ne yàgg nañ fi depuis début bi, ay 2010 ñi ngi fi. Te Ligue 1 ñi ngi ko créé, ñi ngi ligue professionnelle bi sax laay préciser, ñi ngi ko créé depuis 2009 ak léegi mu nekk 10 ans yi nga xam ne ñi ngi ci di gën a professionnaliser football bi. Ñun nag dañu taxaw benn taxaw seetlu bi nga xam ne waxtaan ñi nga xam ne yàgg nañ ci biir, ñu wax ñu parfois seen retard salaire yeeg parfois seen problème mu koppar yi ñuy am ci li nga xamante ne mooy ligue professionnelle bi. Mën nañ ko seetaan te ñëwaat ci plateau bi.
Métti woon na, métti woon na trop. Ñun tamit ñu nekk ay lion muñ.
Souvent dañuy discuter entre joueurs, xam nga, joueur boo xam ne mi ngi si club bële, kii nekk si club bi, des fois dañuy jékki-jékki, xam nga, booy affaire yi temps yi dafa dëgër, ñu fayeeguñ ñu ba tey wala affaire yooyu noonu. Des fois, xam nga, c'est dafay métti pour dégg.
Mooy ban kañ la woon ak ban moment la woon?
Man dund naa ko, dund naa ko, dund naa ko, dund naa ko ak AS Pikine, ñu toog am foofu ay arriérés yu bëri.
On a su, xam nga, galérer ay 6 mois affaire yooyu noonu pour, xam nga, mënuñ du ñu am mënu amuñu salaire quoi. Mais ci loolu noonu yëpp ñun tamit amoon nañ mental boo xamante ne nii, bon, certes métti woon na trop ci ñun, parce que boo xoolee da ngay entraîner wala weer dee yow, xam nga, war a faj yenn soxla yi, affaire yooyu noonu doo ko gis wala, xam nga. Mais ci galère boobu noonu yëpp ñu ngi ko doon gérer quoi. Mais c'est ñun xam nañ ne métti woon na trop quoi. Te ci ère professionnelle, surtout championnat professionnel, je pense que loolu noonu war na mën a bañ a ñàkk quoi.
Amul ku ko dundul, mais da ngay xool yàgg na wala yàggul. Y a un certain moment douane dund woon na fi lool, mais aussi tamit gëj na fi quoi, aussi di gëj na fi te gëj na fi trop quoi.
War nañ wane que ni tamit au moins war nañ bokk ci li développer football bi, parce que boo xoolee sponsor tey par exemple, ma ne Gorée bu amoon cinq sponsors, AS Pikine am cinq wala quatre et consort, donc da ngay xam ne kon après da ngay gis beneen image football professionnel bu Sénégal.
Sponsor yi, je vois, ñoo war a ñëw jàppale football bi daal, ku si mel ne ay Orange, bëri nañ fay tout, ku lim na ngay juum. Yaakaar naa sponsor yi ñoon jàppale championnat bi, kon benn président club du am ay problème fay sa jour.
Boo nee professionnalisme rek xëy na te boo xamante ne tey jii nii même buñ la fayul le 5, le 7, au moins le 10 sax, xam nga, ñu jéem a reyante ba fay la, parce que ci loolu noonu ngay mën a dundee, ci la ngay mën a jàppale say waajur.
Ndax rek xam nga day toll équipe day toll foo xamante ni organisation la laaj. Si on dit organisation, mu ngi déparé ci kaw. Léegi dirigeants yi nga xamante ni ñoo fi nekk depuis quelques années, ça fait des mois yoo xam ne ñoo fi nekk, ñoom ñoo toog seen biir réunion, xool li nga xamante ne nii moo daan gàllankoor, ñu dindi ko fi, xool li nga xam ne moo leen daan avancé, ñu jàpp ko si. Et puis foofu tamit après wàcc si stade bi.
Voilà, donc occasion la bu mu wax ci salaire footballeur yi.
Voilà, ñu wax ci seen salaire ak seen jafe-jafe yi nga xam ne dañ koy dund parfois, comme ñi nga xamante ne ñooy évoluer bien sûr ci entreprise yi. Ñoom nee nañ parfois dañuy toog li nga xamante ne mooy 3 ba 9 mois yoo xamante ne du ñu jot seen salaire yi. Parfois dañuy am retard salaire. Li koy wundu nag wax nañ ko, nee nañ yenn club yi duñu am sponsor, yenn club yi tamit ñi nga xamante ne benn nit rek mooy gérer charge bi, te loolu day indi tamit li nga xamante ne mooy jafe-jafe parfois si seen am seen koppar yi nga xam ne parfois la ñuy jot seen salaire yi. Loolu nag ñoo tax ñuy laaj ñi nga xamante ne mooy ñu gën ko professionnaliser, sponsor yi gën a mën a ñëw. Mais loolu nag il faut tamit mu am lu nga xamante ne attiré lu mu attiré yenn sponsor yi, permettre aussi li nga xamante ne ñooy yenn club yi di mën a am yenn sponsor yu mag. Ndaxte nag ci texte yi li ñu wax dañ ne depuis 2009 ah bi ñu professionnaliser ligue professionnelle bi, dañ ne équipe bu nekk dina am au minimum maximum de 18 joueurs. Yenn ñi nga xamante ne ñooy 10 yi wala 11 yi dinañ am salaire 75 000, 000 francs au minimum. Ñeneen ñi ñi nga xam ne mooy juróom yeneen juróom-ñaar yi dinañu am au minimum 50 000 francs, 000 francs. Xam nga bu ñu koy wax 50 000 francs au minimum, xam nga bu ñu koy wax ci football ak fu mu toll nii nii nii, loolu nekk na ay koppar yi nga xamante néew na lool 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 lool. Moo tax di pour c'est rare Sénégal nga gis ñi nga xamante ne mooy benn footballeur bu ñu naan au minimum dina am 2 millions de salaire. Te pendant ce temps en Guinée am na di ngay gis yenn, moo tax yenn ndaw yu bari dañuy jógee fii, dinañ am ay millions, dinañ am ay millions, dinañ am ay 2 millions wala ba 3 millions yi nga xam ne dañ koy fay yenn footballeurs yi. Sans pas te duñ ko xalaatee ñi nga xamante ne ñoo nekk Europe. Donc comparé wuñu, mais parfois dañuy bëgg li nga xamante ne mooy ñi nga xamante ñooy nekk fii di football sur le plan professionnel ñu am salaire yi nga xamante ne nekk salaire yu baax. Beneen ñaari poñ yooyu la, mooy li nga xam ne loolu la texte yi wax ak li nga xamante ne moom la ñuy dund ci réalité yi, mooy problème sponsor yeeg ak yenn club yi nga xam ne benn nit moo koy gérer. Par exemple da ngay naan moo joxe sax tur, da nga naan benn jaraaf, ñu ne benn nit mooy gérer angu charge yëpp. Parfois da ngay gis ni ñi ngi wax nag ñi ngi dox, mi ngi évoluer, mais nag dox dox boobu Dañ ciy boole ñi nga xamante mooy sponsor yi. Mais sponsor yi tamit, il faut football di am spectacle, il faut ci koñ yi wala ci ñi nga xamante ni ñooy toog ci di suivre, bëgg football.
Il faut Volet aspect culturel bi am doole.
Voilà, ñi nga xamante ni surtout mooy bëgg football, ñi nga xam ñoo bëgg football tamit, ñiy gën di bàyyi xel ñi nga xam ne ñooy footballeur professionnel, parce que footballeur professionnel, tant que man damay joxe exemple à chaque fois, tant que ci koñ commencé wuñu ñee ki nga xam ne mi ngi joué ci fii ci suñu championnat, doo gis koppar gi wala xam sur le plan am-am beeg yooyu noonu. Mooy par exemple nga gis le minimum quoi, nga gis benn footballeur ñu ne ki diw la, kii Excides la, mooy joué Jaraaf, mi ngi am appartement fii, mi ngi dawal oto bii nii, donc mu leer ne fii la nekk ci Sénégal te mi ngi ñu motiver leen.
Mu motiver
Loolu tamit, tant que ñu ko gën a gis di gën a am bi indi attraction yi. Loolu nag, il faut nit ñi tamit di dem stade, di fay seen billet yi. Stade yi tamit il faut mu baax. Donc ay point la, circuit yi nga xamante ne dañ fa war a mën a jaar pour li nga xam ne mooy suñu football local gën a mën a dox, Pape Cheikh.
Voilà, donc nañu xoolaat seen salaire yi, c'est ça.
Voilà, loolu la ñu wax, xoolaat seen salaire, problème mu salaire yi. Mais tamit soo salaire moo tax ñu gën a jaar jaar yi nga xam ne fa la ñu mën a jaar ba yenn salaire yi ñu gën ñu koy gën di am, ndaxte charge yi wax dañ koy répété waat, charge yi benn club bi nga xam ne benn nit moo koy gérer, ma nekk président di gérer lépp, di fay football, di fay joueurs yi, di fay intendant yi, di fay lépp li nga xam te moo ëmb ci football. Te booy xool club, dañuy jaay maillot, dañuy jaay ay gadget équipe bi bu waree football, yooyu noonu yëpp. Comme li ngay gis parfois yenn club yi ci góorgóorlu, dañuy joxe exemple ay AS Pikine, ay yenn club yi nga xam ne boo demee Pikine, waaye ñaari tali, dañuy jaay seen t-shirt yi, seen maillot yi. Loolu xaalis boobu di nekk retombé la nga xamante ne day ñëwaat ci footballeur yi. Loolu tamit ba nekk na li nga xam ne ay projet yu baax la, dañ koy gën di yaatal pour yenn club yi gën a mën a am koppar.
Mu ngoog, très intéressant. Ñu ngi la ci gërëm bu baax par rapport ak ligue professionnelle beeg seeni salaire ak évolution bi nga xam ne ni ñëpp dañ leen ko yéene, parce que football moom, ku ne xam na ni bu doxee ci réew, vecteur de développement la. Rappeler encore que suba di ngeen mën a seetaan en direct ci L'Obs TV tirage u poule Coupe d'Afrique des Nations bi nar a am ci dëkk bu ñu naan Caire. Donc programme boobule, bu leen fàtte, ku mel ni El Hadj Ousseynou Diouf bokk na ci Sénégalais yi nga xam ne ni dinañu ko fekkee. Mais suba Sénégalais yëpp bëgg nañu xam équipe nationale bu Sénégal ci ban poule la nar a bokk ci Coupe d'Afrique boobule nga xam ne ni daanu ko amal. Donc L'Obs TV dina ko wane suba en direct, muy programme bu am solo boo xam ne ni, parce que ci poule yi itam ci la ñu mën a xam souvent pronostic yi.
Waaw, ci la ñuy déterminer pronostic yi comme ñuy bëri, ndaxte à chaque fois boo xool bu ñu waxee poule yi, li ñuy njëkk a xalaat mooy ñan ñooy favori yi. Déjà dañuy génnee ñaar ba ñetti équipe yi nga xam dañ naan ñii vraiment ñooy favori yi. Bien vrai que football moom surprise dina am à chaque fois, ñi nga xam dañ leen di teg favori dañuy ñëw parfois lajji. Suba loolu tamit nekk na lu am solo, te loolu moom ñi nga xamante ni ñooy yëngatu ci wàllu tàggat yaram, waaye ñi nga xamante ni tamit ñoo bëgg football, dañuy information boobu moom la nekk li ñuy xaar suba fële ca Caire, nga xamante ni actuellement entraîneurs yi ña nga fa di def lëlu ngir indi li nga xam ne muy di wax bëgg li nga xam ne mooy VAR bi. VAR bi mooy vidéo yooyu nga xam ne léegi gis nañ ni moo xew ci football bi, di permettre yenn affaire action yi nga xam ne dafay romb du romb bët yeeg yooyu, image yi mën ko indiwaat, di permettre entraîneur di revenir ci seen décision. Loolu nekk na li nga xamante ne loolu la entraîneur yi di sàkku fële ci actuellement ci Caire. Suba nag mooy information bi ñëpp di xaar, Sénégal ban poule la war a bokk, di ngeen ko jot ci Obs TV suba incha Allah.
Soxna Mama Fall mi di feeñ ci wetam ak yéreem bu jaune bi muy ëbb, moom mënoo ko bule ba kii wax rek di feeñ, mën nga ko tël. Ah toto, xanaa sa machine yi amul loo xam ne day tël loo bëggul mu jàll ci télé bi nga koy bule. Ah, Mari Ndiago mii di feeñ depuis sàkk ci wetu waa ji nga xam ne mu ngi expliquer lu important ci Caire, yére bu jaune bi nga xam ne saa yu ko solee rek ñu ami gàllankoor. Depuis un mois, elle arrive le jeudi, elle porte sa robe jaune et émission bi du am. Tey nag fexe ba émission bi ama jaay kooba baraajo nii di ma piis.
Nee naa ko
mel ni Mami Diop Linguère. Te Mami Diop rek lay nuróol bi, xam nga Mami moo gën a wuyu ci télé bi, mooy yaayu bandi yi, mooy koro. Voilà, Mami Diop Koba Barajo kor bëgg bàyyi. Donc c'est ça, on disait que L'Obs TV dina wane donc suba en direct tirage au sort pour xam poule yi ak Sénégal ci ban poule la nar a bokk ci Coupe d'Afrique bi nar a am. Ce sera au mois de juin après.
Oui, mois de juin la fële ca Égypte, ci après, juste après weer.
Koor gi ñëw na de.
Waaw, ñoom
waa laaju bul développé, dañu jàll ci keneen. May ñu nag, waaw, may ñu, dama la doon laaj rek xëy na juin. Merci bu.